Wa shahara al ashhura. Kooku mooy kan? Mooy Seyduna Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nga xam ni ku Yàlla amal moo tax mu amal la. Ku am ci amam nga amee, ca li mu am ci nga amee la nga am.
Wallahi.
Kon jël guddi delloo ko ko, rawatina ci guddi gu ñuy wax weeru koor. Shahru Ramadan unzila fihi alquran. Alquran nag yëfi rasulillahi la. Amul wenn xeet wu am chance di mokkal téere ba Yàlla yónni ci yow ku dul Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tawreet, Linjiil, Zabuur, ñoo ñëpp mokkal bokkul woon ci seeni mbir. Waaye xeetu yonent bi la Yàlla jox sirru ñuy mokkal téere bi Yàlla jox Jibril mu bëtt asamaani juróom-ñaar, fekk na leen Mustafa Makkatal Mukarrama wala Madinatul Munawwara, ni ko yaa ayyuha rasulu wala yaa ayyuha nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mustafa rek. Te xam nga Habib, téere bii di Alquranul Karim, Mustafa moo tax Jibril attanti benn xaraf. Jibril li muy bëri bëri doole, bu ko Yàlla pikiirul woon ci leeru yonent bi, du attan alifu bas, du attan baaul basmalati. Jibril zi quwwatin inda dil arshi makin mutain thamma aminun aminun thamma mutain thamma aminun thamma mutain thamma amin.
Wallahi. Est-ce que
Seydina Jibril moom laa ne bu dul woon ak leeru Mustafa du attan benn xaraf, baaul basmala wala nuqtatul baa i, Jibril du ko attan. Borom Faydu Rabbaani yenee na lawla barzaxiyatul Mustafa la dma xalla jamiul mawjudaati wa jamiul maxluqaati, wala shakka anna Jabraila min al maxluqaati.
La ilaha illa.
Mu ne bu dul woon leeru Mustafa bi Yàlla jël transfo bi Yàlla doxale diggante Jibril ak Alquran ba mu attan ko, mooy alxaqiqatul muhammadiya. Moo tax ifaadatuhu minhu ilayhi, Alquran buy jóge ci Jibril di ñëw ci Seydina Muhammadu Rasulullahi. Moo tax may laaj gars yi, Seydina Muhammad bu dee wax, bu dee julli, danaan attahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaye buy taaye da ngay dégg mu tudd Seydina Muhammad, ashhadu anna Muhammadan. Te waxul ashhadu annani rasulullahi. Bu ne ashhadu an laa ilaha illallah, du ne wa ashhadu annani rasulullahi, danaan ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon Muhammad mi di wax ak Muhammad ba may wax, xanaa dafa am différence?
Moom la ñuy laaj.
Ah.
Loolu la ñuy
Xam nga maa ngi seede ni man maa yonent bi, te xaqiqatan huwa aynu nabi, moom la Yàlla yónni. Mu ne ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Kon joxoñ bi fu mu jëm?
Waaw, fu mu jëm?
Ah, ndax yonent bi ashhadu anna Muhammadan rasulullah loolu lay wax, waaye te moom huwa bi nafsi mooy rasulullah. Mu ne mënoon na wax ni seede naa te dëggal naa ne man maa yonent bi, waaye daf ne ma seede naa te gëmal ni Muhammad moom la Yàlla yónni. Ñun Muhammad mi ñuy wax bokkul ak Muhammad mi muy wax.
Ah.
Déedéet.
Ah, bokkuñu.
Ñun ñu ngi jàkkaarloog Muhammad rasulullahi, moom ma ngay wax Muhammad bi xaqiqati muhammadiyati nuuri abdillahi, nuurullahi alladi axazahu min nuurihi fa xalaqahu Muhammadan rasulullahi.
La ilaha illa Allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom téere bi nag bu dul woon ak Moustapha, leer googu di xaqiqatul muhammadiya, Jibril du attan benn araf bu ko indi rasulillahi. Jibril nee na bi Yàlla yónni woon njool Màkka, bu ma fi nekkoon ba àdduna jeex, Yàlla far dossier yi, Moustapha ñëwul, du ma yëg sama existence. Yenukat bu amul lu mu yenu du yenukat. Ah, missionnaire bu amul mission du missionnaire. Waaye Moustapha moo tax ku mu doon doon la nga doon, ku nekk noonu la nga doon. Yëguloo ni Babacar, Yàlla bi mu bindee maam Aadama, tëflit amul, ñandaxit amul, ndox du génn, amul leen di génn, sobe amul. Xam nga sobe fan la commencé? Bi maam Aadama lekkee garab ga, gaz boobu moo déclenché sobe yi génn ci biir doomu Aadama. Yëgoo woon loolu? Yàlla, xam nga boo demee ci téere bi dafa wax ne al aslu fil ashyaai at tahaara, cosaan ci mbir yi mooy ak laab. Lamma xalaqa Allahu al ashyaa tajalla alayhim bi ismihi al quddusi fa tatahharu wa tahharahum bi dhalika al ismi, idan fala najasata wala hadasa wala habasa, kullu ashyaai tahiru. Yàlla bi mu bindee mbindee fii, lépp laab, lépp set, lépp sell. Ndax lan? Dafa jël tir tuuram bi ñuy wax alqudduusu, moom la def tajalli ci ñoom, lépp laab, sobe amul, dara amul. Ñu ne al aslu fil ashyaai at tahaara.
Cosaan yi ci mbir yi, boo demee ci usul, dañoo wax ni al aslu fil ashyaa yi, cosaanu mbir yi mooy laab moo am, sobe amagul woon. Waaye sharia nag moo ñëw ni lii kat bu defee nii sobe la, lii kat bu defee nii laab na, lii kat bu defee nii set na, lii kat bu deful nii mënuñu koo jëriñoo. Loolu sharia moo ko indi. Da nga bañ a dugg sax ci beneen, muy beneen point. Boo demee ci Maraqi Suud, mu jàngale ilmul usul, dafay laaj benn laaj, mu ne: hal shar'u man qablana shar'un lana? Mu ndax sharia gaa yi jiitu woon, ndax suñu sharia la, concerné nañu? Borom téere yi ñu ni shar'u man qablana shar'un lana ma lam yaxkum aw yaati bi shari'i ahkaaman gayra. Mu ni atte sharia ñi ñu jiitu concerné nañu fii ak amul beneen atte bu jóge suñu sharia buy condamné boobu. Loolu taxumaa jóg. Maa ngi nekkoon ci nii rek Seydina Jibril, alquran mii bu du woon ak Seydina Muhammad, baatinu Rasulillah, Jibril du ci attan benn aaya. Ci la koy doog a départ nag bëtt asamaanu juróom-ñaar, départ ci Sidratul Muntaha, fekk Mustafa ci Makkatal Mukarram wala Madinatul Munawwara, ni ko yaa ayyuhan nabiyyu wala yaa ayyuhar rasulu. Annabiyu ak annabiyu, annabiyu min annaba'i amma yatasaaluna an annaba'i al-azimi. Kooku mooy annabiyu, annabiyu min annabwati lahu nabahatu, moom rasulullahi, ma dalika annahu huwa annabiyu. Ah, alquran moomu nag moo doon ni ma zaala yaati lahu Jibrilu adda yaji min assinina bi ayatin. La ilaha illallah, kenn du Seydi Hadji Malick. Benn yoon rek, benn yoon, commencé guñu.
يجي من السنين بآيات من الحكم.
Sayyidul awwalina wal axirina Muhammad ibn Abdullahi alladi faddalahu Allahu ala jamii xalqillahi, fa kaana ajmalahum wa kaana asxaahum wa kaana abhaahum, wa huwa alladi min nuurihi tatahhara wa kaana wa kawwana Allahu man kawwana bil Mustafa, fa bi istifaihi kaana moom bil Mustafa hada istifaan qabla nashati aadami wa lam yakun aghlaqa al anami yuzilu moom Yàlla subhanahu wa taala, kooku mooy Rasulullahi.
من السنين
bi ayatin.
آيات من الحكم.
Lam yadham. Weer wu tedd wii ci la Yàlla wàcce alquran. Ñu ne nag dafa wàccandoo jumlatan wala munajjaman. Ñu nañ ko wàcce jumlatan, inna anzalna fi laylatin mubaraka. Waaye nag par séquence lay ñëw, jamono bu xew bi xaas bi ala xasabil ahdaasi wal xawaadisi ci la alquran di intervenir. Waaye du bi mu xewee lañ koy dooga Yàlla dooga wax Jibril mu ñëw, déedéet. Maodo mu ni nag alquran mii min mujizaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, jiimul ulufi li haadil xalqi mujizatan, ama alquranu fa qaalu fi adulami. Kenn Maodo seet jiimul ulufi li haadil xalqi mujizatan ala tamyizi li haadil xalqi jiimul ulufi. Ñaata? 3000. Li haadil xalqi ñeel na Mustafa mujizatan. Amma xarfu tafsiri daiman moo doon règle grammaire yi, lu wax bi ruqe ruqe da du ko raté, da ko ci topp. Amma dañuy xarfu tafsirin daiman wa tawkidin gaaliban, la ca topp mubtada lay doon, jawaab ji day ànd ak fa. Moo doon ni amma alquranu fa qaalu fiihi, amma alquranu fa jawaab ji day ànd ak fa fiihi addulami. Kafa alquranu alladi yaxdu bihi fusahaa lusnu fi bakamin walbaati wassamami wujuhu ijaadihi ayan muarido wal amru li ijaadi faatu jaa min alhakami. Kafa alquranu doy na sëkk pour nga xam ne Moustapha kenn du moom. Xam nga Imru'ul Qays bi Moustapha ñëwagul, Sidi Ahmad imam ku dàqa way Yaa nekk, yaa lañ doon jox ballon d'or. Ci gàttal, pour ñu dégg ku dàq way. Léegi dañuy jël way yi nga wayoon, aj ko ci kaw Kaaba ga. Borom sama ma nee na: law lam yakun li shi'ri inda man mada fadlun ala alkaabati lam tuxlaqi.